Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp taqwallah, di ko dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk, di ñaan Yàlla bu ñuy wuy ji wooteem boobee nga xam ne ku dem du dellusiwaat, Yàlla nañu fekk ñu doon ay jullit. Ñu xam ne jullit boobu ku ko xas ba tudd daa war a wuyu aw turóom, nga xam ne saa boo ko ne ay yi mu geesu. Loola nag la ci jiitu mooy jëfe li suñu Boroom sant ab jullit ba noppi. Su ci jógee ba jaanam wàcc, mu xam ne nag suñu Boroom moom ko santoon liggéey boobee daa am ñu mu ko séqal, ñoo xam ne loolee mu doon def digganteem ak boroomam, lii muy séq digganteem ak mbokki jullitam ak mbokki dëkkandoom dana rafetal loola lool. Lu ca mel na mu war a mel, lii dana ko rafetal. Kon ñu xam ne jullit bu nekk am na lu ko war ci mbokkum jullitam digganteem ak moom, muy lu kooka moom ci moom. Su ko ko joxee def na la ko war, su ko ko joxut it bàyyi na lu bari lu mu waroon a def digganteem ak mbokk jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ak déggam, ci am njàngaleem mu leer, lam ca soññee yu baree bari la, waaye bokk na ca loo xam ne fu nit doxe mën naa tase ak moom, muy xàq ju ab jullit am ci moom. Ba ca jiitu mooy ku ko romb bu ko nuyoo fekk mi ngi toog moom na ko fay, moom it kum romb mu nuyu la. Bu ñemee ci Alxuraan danañ ca fekk ndekete delloo ab nuyoo, li nuyoo di am solo lépp, delloo ab nuyoo moo ko gën a ñor, ndax day kooka dalay wan ne moom jàmm la la ëmbal, nga di ko wan ne li ne fii moo ëpp li ne foofu fuuf. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Mooy assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, nga wax lu tol noona, wala nga ne wa aleykum salaam, mu xam ne fay nga ko. Fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Ñaareel ba mooy wa yujibahu ida daa, mooy bañ a tànqam lu ab woote di dem ñu naan la sëñ bi nga ne kii daa yabaate waay, du ma moroomam bam di ma joor. Loolu bu ñu ko gënee jege suñ jamono mooy wuyu téléphone rek. Da ngay dégg ku ñu yéem naan saa boo ko woyee moom ngay jot, waaw lu muy doy téléphone bi kon su fekkee du ko wuyu. Kon wuyu téléphone daa bokk ci jëfi sunna. Waaye su déggee ne diw wéré dina it, bu fekkee ñoo bokk dëkk buñ nekk walla biir réew muñ nekk, jar na jóg dem. Kooku am xelam dana dal ci ne ndekete lii ko dal bàyyeewuñ ko ko, waaye it du ko fàtte mukk. Bu dee ku sori nekk feneen, yii dem léegi bari na, yii dem bari na, waaye nag wa yashhada janazatahu ida maat, mooy koo xam ak koo xamut ci jaxasoo, buñ ne bàyyi koo na fi, su la ko sa jot mayee nga dem ba àgg fa bokk ci ña koy defal lañ koy defal. Am na nag ñooñ daa mel ne weesu nañ ko, ña ca gën a góorgóorlu mën nañu ñëw ba ci biir armeel yi fa ñuy jullee, ñu ne ba ñëpp teew ñu ñëw jullee ko ne war wal bit dem. Léeg-léeg sax ñu ne ko ñaanal fii ñu yóbbaale ko.
Waaw, bu ñëpp defee noonu, ku koy yóbbu ak ku fay dem ak ku koy dugal ca biir ak kan moo koy defaral lañ ko war a defaral ginnaaw bu ñu ko jullee ba noppi. Kon boog dem ci armel fekke ku ñuy jullee jëfe sunna la, waaye la ci gën a ñoroti mooy bokk ci ñay dem bañ defal ko lañ koy defal lépp, nga soog a wàññi ko dale ci sa yitte su fekkee jot gi maye na ko. Waaye bokk na ci jëfe sunna it, ku ñëw laaj la loo xam ne da caa soxla xalaat, te xalaat jam cay soxla diine bañut ko ca xalaat, jaar nga ca ba jàll wala jaxasoo nga ak ñu ca jaar, nga laabiire ko ngir Yàlla. Loolu it lu ab jullit am la digganteem ak àq jum am ci digganteem ak jullit yi la, suñ ko ko joxee ak buñ ko ko joxul. Waaye wa ya'murahu bil ma'ruf wa yanhaahu anil munkar, su gisee loo xam ne war na koo def te defu ko it, demal ne ko lii danga ko war a def. Su ko defee jaanam wàcc, sa jaan wàcc, su ko defut sa jaan wàcc. Waaye soo gisee mu ne ci lu mu warta nekk it ba fësal ko mu ne fang, bokkal ca ñay dem ne ko lii dee su ko def. Su ko bàyyee baax na, sa jaan wàcc, jaanam wàcc, su ko bàyyiwut yow sa jaan wàcc. Wa yaxfadahu wa an yaxfadahu bi dahri lxaybi ida gaab, mooy bokk na ci it àq ju aw ab jullit am ci digganteem ak mbokki jullitam, ñu bañ koo tudd fu mu nekkut. Ku ko tudd fu mu nekkut xañ nga ko lu mu waroon a am ci yow, rawati nag ab safaan. Moom la Alquran di wax ne wala yagdab baadukum baada ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuh. Laabire googu moom la Yonent bi wax ne ad diinu an nasiha. Waaye nag lu mu bëggal boppam mu bëggal ko ñépp, wala boog mu def ñépp ab nattukaay, lam leen di yéene moom na cay jiitu. La muy jiitu moom du bañ kenn, du bañ ko ko ca fekk. Waaye li muy bëgg it ba di ko wutit, bu fekkee daa jiital ñépp du ko bañ a bëgg. Waaye lu mu gis ne moom mii gënut ci moom, na ko bañ te bañal ko ñeneen ñépp, bu mu seetaan ku cay dugg. Wa an yuwassia lahu fi l majlis, xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, rawati nag muy mag koo xam ne moo ko mag lu mu néew néew. Su ñëwee fekk ko mu toog, mu ne wi amut fu mu toog, na ko ne ñëwal toog nii. Bu ko waxagut it, buñ ko nee sëñ bi tee nga ne diis nee rek, bu mu ca teg baat. Yaa ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nshuzu fanzuzu yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Waaye su amee loo xam ne it lu mu doon wut la mu të ko ticc ba am ko, xàq jum am ci jullit yi la ñu dem na ko ndokk, waaye ginnaaw am nga ko. Waaye su amee aw tiisit, ku ko man na nga dem ne ko waaye massa, loolu it xàq jum am ci jullit yi la. Wa an la yastatila alayhi albinaa li yushrifa alayhi. Aka bari ci suñu jamono koo xam ne day ñëw ci ab koñ rek yor astuut, gis ku sonn, dimbaliwu ko, waaye dafa bëgg mu gën a sonn ba jaay ko këram gii mu dëkkoon, wala mu xaaj ko jaay ko. Su bañee bañ bañ mu ne ko jaay ma xaaj bi, wan ko ci alal loo xam ne mësu ko gis, mu nangu. Ba mu defee da koy jox, mu wàññiwaat. Ku mës a gis lim boobu day defe ne loolu bu ci jotee tam du jeex, bu jotee genn wàll nga sax baax ndax sonn. Mu jaay ko ko ba noppi, nga xam ne jaay ga du jaay, waaye da ko xaw a mel ne ku ko foqar ci, daal di tabax nag tiim ko ci kaw, duutu am ngelaw, duutu amuk leer. Léeg-léeg mu taxaw ca kawam Di xool, mën na faa gis sax lu mu warut a gis. Loolu tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xàq la ci ab jullit bu nekk, bu dëkkee ak ku ko gën a ëpp doole ci saayir, xàq la ñu am ci moom muy bañ a tabax di ko tiim, wala ba mu def ko anam goo xam ne gi du ko xañ ngelaw, du ko xañuk leer, te du taxaw fenn di ko mën a séen. Waaye it wa an laa yudihi bi riixati qidrihi illa an yagrifa minhu. Mooy xàq la ci ab jullit, mbokkum jullitam amal ko ko, kooke ko ko ameel su demee bay soppi cinam sax, sëñ te taalaale mu di ko xeeñ te du ko ca yakkal. Sakkantu wa nag di rusi fa sa këram, xet gi ubbale këram gi, te borom kër gi du xam fu loolu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne su fekkee wóor na ko ni dana ko yaatal ba dana ko ca mën a yakkal, doonte am ñeex lay tànk it ko it tegal ko ca wenn dog it, su ko defee kookee bu ko neexee gërëm ko, bu ko neexul bàyyi, ndax xàq jum am ci moom la. Waaye lim sëñ te def ci moom daal mooy di ko xeeñal xet gi te du ko ca mosal dara. Waaye xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullit tamit, bu xasee ba tàmbalee waxaale dara, bu mu dem mukk di déglu ba xam dana xàcc waaw wala déet, wala muy def kay jaay noo xam ne dana wane ne bëgg ko ko jaay, man li ma yor a gën a bari, déedéet. Kon xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, su demee bay waxaale kenn bañ a dox digganteem ak kiy jaay ci genn anam ba ba muy xàcc ak moom. Wa an laa yaxtuba ala xitbatihi xatta yadar. Boobu ci gën a yéeme, da ngay dégg ñu naan moog diw ñoo doon jamaale, ab jamaale. Loolu du diine xamu ko, diine nanguwu ko. Mooy ku ne di ñëw ci kenn ki di wax say wax. Léeg-léeg kenn ñëw ne diis toog ak nam ñëwee, kenn ka xëyatu fa ndax melut ne moom, mu jóg dem. Lu ñaaw la. Moo tax boo xasee ba déggee diw ngi ci rek, génnal yow. Mooy labat. Fu ñu xas bay labete moom, moo tax jàkka yi dañoo war di laaj ak ñi maye ñépp, mbaa kenn nekku ca woon, mbaa kii ëpp ko doole rek ñu jox ko, mbaa kii ëpplewu ko kàddu rek ñu jox ko. Ndax am na fi ba tàyyi yónnee fi barab di wut lu ci koo ka nga yónni dem far lijjanti ko. Xaraam, lu ñaaw, xaraam ji lu ñaaw laa ci jublu. Te it yonent bee ko tere mu kenn labat ci kaw labatu mbokkam, lu dul mu dem dem ba bàyyil boppam. Waaye bi ma ciy jeexale mooy léeg-léeg nga gis dëkkandoo yoo xam ne kii day man dara, kii tële ko. Ki man dara nag, man nga dara day feeñ ci këram, day feeñ ci njabootam, ba àgg ci day wutal ay doomam loo xam ne kenn ci waa koñ bi amu ko. Doomam joojee génn ci mbedd mi di ko won doomi ñi nga xam ne mënuñu la man. Loolu it xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, mu bañ ko ko teg. Am na si ñooñ seen doom dañ leen tëkk tax takk taxawal ci wutal ma li diw am te fekk mënu koo am ni ko diw amee. Yàlla na nu Yàlla boole si ñi nga xam ne luñ dégg muy wax suñu Borom di jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàpp ko te moytu lool xàq yooyu, ndax xàq yooyu dara mutu caa xeeb. Mag ñi daan jàngale xàq dëgg dañ daan wax ne lépp loo xam ne buñ ko defee ci sa bët danga dox sa diggante gis rek, bul ko amee nit ci xàq, ndax bis dina ñëw mu taxawal ne la fay ma ko. Booy fay di fay di kooko nag buy fay di fay ba desetu dara, ñi koy fayu wéy, ku ne di ko fayu, dañuy tàmbalee jël ci lu baax lam yor di jox ñooñu. Lee lu mu fa dencoon la, waaye lu baax lam moomal boppam dëgg ci lañuy jël di joxe. Su demee ba jeex, ñiy fayu të noppi, ñuy jël ci safaanam ñooñee di ko sëf lu ne toll. Fu muy mujj? Fu kenn bëggut a dem. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla gën a tappe suñuy xol, gën ñoo déggloo njàngaleem sallallahu alayhi wa sallama, te defal ñu dégg ak topp.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.